Parce que j'ai suivi l'émission avant Ngoné Sall di jël parole et une heure de temps après mu pare, parce que une émission de 4 heures de temps. Bu mu paree ba waa ji ku ñuul ki, ku góor ki fa toogoon jëlee parole, bugguma tudd turam parce que bugguma tooñ, mais dañoo ree 30 minutes di ree waxu Ngoné, di ko jaajëfal, di ko tàccul. Ana correct correct, loolu lañ fi nekk, le tribunal des pairs. C'est pour cela tous les dangers que les pays ont connus ci presse la tàmbale. Même la Deuxième Guerre mondiale gii, Hitler a utilisé la presse propagandiste pour créer la terreur dans le monde. Dafa jot ñu bàyyi ñuy def, bàyyi saagante bi. Gis nga, presse warul nekk support comme benn nit pour tout, surtout ci xaste ak saaga.
Même CNRA, même CNRA.
CNRA, ana CNRA? Loolu fa laa doon jeexale.
Merci. Bamba, Bamba, Bamba.
Ah.
Combien de fois?
Bamba voulait ajouter quelque chose très rapidement.
Quand même.
Sur l'affaire Badara. CNRA, sur l'affaire Badara Gadiaga.
CNRA.
CNRA nga xam ne Badara Gadiaga dafa rafetal baat.
Ñu
Amadou Ba moo ñaawal baat. Badara rafetal baat. CNRA daf leen bind. CNRA daf leen bind. Ci ku xam Badara ci kàddu yu sell ak baat bu rafet. Beneen bi si topp, comme ñoom dañuy suivre direct seen li wax ji mooy ibbi télé defar ay site te seen TV rek ngay seetaan. Kon seen TV day defaraat di recadrer waat. Beneen yoon buy waxati, xam nga bul daw naan ñu ay xeetu nit laa wax. Waxoo xeetu nit de, da nga ne xeetu jaawandoo te da nga juum sax.
Te da ko tudd.
Da nga juum.
Ah bon?
Waaw.
Xam nga da nga juum, da nga ne ay jaawando. Macky Sall ceddo la.
Bo mag.
Ñoom ceddo, mais jaawando yi sax da nga leen tooñaale te jaawando amul baadoolo.
Billaahi ci ni ma am.
Sa waay li ma bëgg wax mooy.
C'est-à-dire ba ngay wax pour xeetu nit, mën nga ne xeetu nit ñi am na, waaye ay jaawando lañu. Te loolu ki def dérapage boobu, waxuma loolu, mais moom deful dara de. Site bi ki créé émission boobu, tribune bi, directeur, rédacteur bi, directeur télé bi, ñooñu si boppam ñoom ñoo def, dañ leen war a jéggi.
Ils l'ont fait.
Non, mais man dama am lu ma bëggoon a wax mooy Abou Abou.
Yow ñi ngay wax ni ils ne font que ça tous les jours.
Parce que la responsabilité de télé bi, télé bi ak
Tous les jours. Moi, je les suis pas. Moi, je les suis.
Bien sûr, bien sûr,
responsabilité am dafay
Tous les jours. Xam
bien sûr, bien sûr.
jouer ci leneen.
Mais Abou da ngaa wax sànq président Abou da ngaa wax c'est-à-dire gis ngeen dérapage bi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi koy sentir si li nga xamante ne mooy si milieu bi.
Très bien, merci. Aïcha, terminer foofu Bamba, ñu mën a avancer s'il vous plaît.
C'est-à-dire presse bi moo feeñ rek, mais boobu ba léegi dérapage bi ñu commencé woon di law di law te amul benn autorité bu jël ay mesures si dérapage yi. Dérapage yi boobu ba léegi moo xam kilifa diine wala kilifa aada wala li nga xam ne mooy autorité étatique bu yàgg la ñu war a jël ay mesures. Man chaque jour foofu laay centré que dérapage dafa commencé énorme, daa commencé woon bëri te lii nii dañ si war a jël ay pexe balaa muy àgg fenn.
Bamba, non, tu utilises une mauvaise expression.
Parce que dérapage ba daana foofu rek dafa nekk physique comme verbal.
Xam nga dérapage mooy loo tayul.
Ma ñëw, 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 may ma wax rek, may ma wax la rek, may ma wax la.
Wala dama lang rek, dama lay dimbali rek.
Non, non, may ma wax la, may ma wax la.
Tu da sa expression bi nga
May
Non, may ma wax la rek,
utilisé,
ko mu terminer.
may ma wax.
dérapage mooy loo tayul. Ñii ñoo tay lu ñuy def.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw, mais may ma wax la nga déglu ma.
Aïcha, may ko, may ko,
Waaw,
Voilà, dama bëggoon loolu
may
dama non,
foofu mu leer rek.
ba Kande may ko.
dama ne au moins man fi may waxee dama bëgg Sénégal yëpp ñu xippi seen i bët ñuy xool li xew. Mooy tey c'est la première fois ñu dem ba benn instant li nga xamante ne mooy un ministre moo toog di wax ne ku leen saaga saaga leen, te kooku kenn changé wu ko. Bi ñu defee remaniement ministériel da nga sa gisaat ñu jógee foofu un maire li nga xam mooy Kër Massar jël li nga xam mooy ay citoyen, yenn citoyen comme ci dëkk bi muy xeex ak ñoom. Loolu dérapage kenn waxu si. Ñu jógee fa xoolal nit ñi jëlee nit ñi seen i li nga mooy intégrité physique si réseaux sociaux yi, di leen vilipender, di leen wax lu ne, di leen dëkkal fu ñu dëkkul, di leen saaga. Saaga Abu mi ngi wax li nga xam mooy waajuru Badara Gadiaga, da ngaa fàtte ne waajuru aussi Pape Ngagne Ndiaye si la bokkoon. Da ngaa fàtte ne ñun ñii, da ngaa fàtte ne voilà ñun ñii ñëpp dañoo téye suñuy intégrité physique dina def ay dëkk te xool kenn waxul.
Waajur Pape Ngagne Ndiaye, waajur Barthélémy Dias, ñun ñëpp ku ci ne sa yaay dana la noppi.
Ma ne boo jëlee ñi gën a saaga, xoolal fi ñu far, xoolal fi ñu féetee. Boobu ana kilifa diine yi, ana kilifa aada yi, ana kilifa autorité état bi. Te loolu nag gis nga buñ si jëlul ay sanction du àgg fii, parce que ñenn ñi ñoo dem ba ñemee toog si plateau wax lu leen neex, saaga nit, jël nit xas ko, am haine si moom, di ko war nañ koo haine te kenn du mujj fenn. Loolu nag la benn gi lu tax ma wax ko mooy parce que dafa am lu ñu waroon mooy haine gi amul raison si dëkk bi.
Très bien, merci beaucoup. Doyen Amadou Baxaw Baxaw Dia, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Moom itam nga xamante ne dafay yëngatu ci li nga xamante ne moom moo di ay termes wolof la ak autre, mu ngi ñuy suivre également, di ñëwaat rek ci kàddu yooyu nga yëkkati, jàpp ne peut-être que les Diawando duñu ay baadoola mais des conseillers yi ay roi ci temps bu njëkk ba.
Ay conseil ay roi lañ.
Donc moom nag histoire yi dafay yëngatu bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub xam-xam ci
Mais xoolal Thierno,
Mais c'est que lii yëpp,
ethnie yeeg ñoom seen. Merci beaucoup.
mos nga gis Thierno, damay def ànd, mos nga gis Thierno Bocoum mu def écart de langage ci
c'est que lii yëpp.
Doo ko gis, doo ko gis mukk.
communication? Yaru Thierno Bocoum ci communication bu set.
Ci yiw ñëpp fonk Non, dama lay wax rek pour wax la moom li mu wax.
Ma nga gis Pape Djibril Fall mu def écart de langage. Thierno Alassane
Non, ni kii
Pour wax damay wax fi may waxee Thierno Bocoum laa wax.
Waaw.
C'est l'exemple Et l'ambassadeur Diawando lim la wax ñi tuba ñi buur yi dénkoon.
En fait, merci. Ce sont les conseillers des rois.
Bañ na ko ba seen famille sax dañ koy préserver ba du ñu bëgg lu ñaaw am ci seen biir. Ba dañuy surveiller seen famille ba fu muy dëkk ak fu muy sëy.
Dëgg la.
Ba fu tudd xeet bi. Nit soo juumee, procureur dina la woo ba nga ñëw ci digg pénc bi.
Da ngay
Man dafa defoon ni dama bëgg a woo Fuuta. Man procureur loolu la foogoon. Dafa defoon ni Fuutaanke mbokk yi. Procureur loolu la foogoon ci defar société bi. Nangul naa ko ci defar société bi. Mu woo ma, ma leeral juge bi. Juge bi ne ma politique kon nga doon waxee. Ba désormais juge bi dane ma sax même bu fa laalati. Xam nga, pour préserver. Kon lii, ce n'est pas moom son affaire, mais c'est lii pour jàmmu Sénégal, cohésion sociale, pour suñu ethnie wu Sénégal, pour suñu vivre ensemble Sénégal.
Ça, foofu
Su procureur mën a autosaisir ci lii, war a mën a
Merci beaucoup. Ñu avancer. Oui, président, dernière kii, dernier intervenant.
À deux choses, c'est-à-dire Mooy boo nee journaliste nga, dafa am posture boo xam ne waroo ko am, te loolu mi ngi commencé yàqu ci réew mi. Léegi nga dégg confrère yoo xam ne Yàlla xam na ne ni ñuy waxee, yow da ngay am da ngay rus sax quoi. Loolu ku nekk war nga ci bàyyi xel. Subaa tax ah man de ku mel ni Mame Less Camara, yal na Yàlla yokk leeram, exemple la ci métier bi ñuy def. Gis nga ñooñu noonu nañ leen di bàyyi xel. Mais ne journaliste nga di wax comme ku musut a jàng wala ku musul am benn culture, loolu
Non, doo comprendre. Comprendre.
Loolu baaxul. Leneen li mooy xaste. Xaste amul journaliste, amul ku dul journaliste. Presque ku ciy wax, c'est pas pour ngay xas nit. Nañ bàyyi xaste, parce que gis nga xaste moo lay yóbbu ci lu ne. Mais micro yi ak caméra yi, mais du pour xaste. Bu amul nit nag, boo amul loo wax nga noppi, wala boo mënul discuter ci benn niveau bi nga noppi. Maintenant nag boo deful loolu, boo demee nag ba def jéye, lu la ca fekk yaa ko def. Li ma waxal rek, comme am na jurisprudence bu fi jot, fàtte woon naa abu mi sax ne loolu lañ ko téye woon, te moom sax ci beneen fànn la ko doon waxee. Mais léegi nag ñu ngi xool, il faut que aussi dëkk bi ñëpp ñu yemale ñëpp.
Très bien, merci beaucoup. Ñu yemale ñëpp, waaye itam ku ci nekk xoolaat sa doxalin bu baax a baax ci penc mi. Kàddu wu ci nekk nag, comme ni nga ko cité ki nga xamante ne Mame Less Camara la, noonu la ñu mën a cité également d'autres braves dames yoo xamante ne def nañ marqué seen empreinte ci métier journalisme bi. Damay cité quelque rek, kenn ci ñoom muy madame Mbacke Soxna Dieng mi nga xamante ne moom itam def na fi loo xamante ne ñun ci tànk yooyu la ñuy dox, ci tànk yooyu la ñuy topp. Moo tax nag faw ñu war a xoolaat bu baax a baax sunu bopp ci liggéeyu journalisme bi nga xamante ne moom la ñuy def, éviter yenn propos yoo xamante ne mën naa taal réew, ndax loolu dañu ko war a moytu. Ñun dañuy defar, mais du ñu nekk ñoo xamante ne dañuy yàq. Dañuy desandi ba tey, Cheikh Tidiane, ci li nga xamante ne moom moo di rek wàllub yoon wi, ndax gis nañ ne aujourd'hui les délits d'opinion nekk na ci penc mi loo xamante ne comme mouchoir, ku ci nekk rek da ngay jël mbir mi dem porter plainte fii. Dem nañ ba léegi bànqaas yi nga xamante ne sax ñoo jukkee ci état bi, directeur yi ñooy dem di porter plainte jëm ci offense au chef de l'État. Parfois ñu gis ko, donte ñu ngi xaar lu jukkee ci assises yi ba tey ji pour jéem a régler li nga xamante ne moom moo di jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci wàllu yoon.
Man, je pense que Fatima, notre société bu ñu nekk nii, tout est à refaire. Dafa am benn boy bu ma doon gis ci internet bi, nee na tout est à refaire. Sénégal toll na ci situation boobu. Vraiment, nous avons benn dëkk boo xam ne lu ñu war a defaraat dafa bari, te malheureusement ceux qui incarnent le pouvoir, ñoom ñooy incarner li nga xam ne moom la ñuy ñaawle nii ci plateau bi. Parce que gis naa Abass Fall, le maire de Dakar, par accident dem di soutenir Lamine Daaru, taxaw déjà mu agressé verbalement la presse bi fa nekkoon. Boo leen déglu vidéo bi, dafa ne.